Cérémonie la boo xam ni Serigne Mamor Mbacke Ibnu Serigne Mourtada Mbacke Ibnu Khadim Rasoul moo ko woote woon pour la première fois bi njëkk ci Sénégal, daaniki ci soowu jant njàngum arab mu dem ba université, ñu joxe ay licence ñoo xam ni ñu jàng arab lañu moo ci njëkk. Waaye itam université bi lu ëpp 25 université reconnaître nañu ko ci àddina wërngal këpp. UNESCO desul ginnaaw ci mbir mi, daat na koy reconnaître. Njàngale mi fi am nag mook bu Ndakaaru ñoo yam ak bu Ndar ak ba ca Bambey ci université yi nekk Sénégal yépp. Fu ñu dem ci àddina bi nag reconnaître nañu leen. Menn njàng mi la, muy arabe, muy français, muy anglais ak matière bu mu mën a doon rekk. État bi yónnee na fi itam ay étudiants yoo xam ni ñenn ñi ña nga jóge université bu Dakar wala ñu fa war a affecté université bu Dakar bu Ndar. Nañu leen di affecté foofa nag, noonu lañu leen di affecté fii ci université bu Serigne Mamor bi. Bii nag mooy première promotion bu licence arabe. Ñaari promotion la, benn bi ñu ngi ko tuddee Cheikhul Khadim, beneen bi ñu daal di koy tuddee Serigne Abdou Fatah Mbacké Gaynde Fatma. Am na bu mel noonu bu ñu def Bambey, am na Ndar, am na Dakar. Bu mag bi nag mi ngi fii. Am na ñeenti faculté yoo xam ni miire nañu ko, ñu ngi koy waaj a tabax te teg nañu xeer wi. Waaye fii ci amphithéâtre bi nga xamante ni mooy Ndaam Alimul Xabiir, nga xam ne nag fii la école bi jiitoo woon, fii la ñuy amale li nga xamante ni mooy cérémonie bi 30 fan ci weeru mars. Kon nag dañuy jox kàddu gi recteur bu université bu Bambey mu daal di ubbi waxtaan wi.
Les membres de l'Assemblée de l'université, Mesdames, Messieurs les personnels d'enseignement et de recherche, Mesdames, Messieurs les personnels administratifs, techniques et de service, chers étudiants, chères étudiantes, chers lauréats, chères lauréates de l'UCAD. J'aurais dû venir ce matin, Monsieur le Président, avec toute l'université de Thiès. Vous avez fait de ce jour le jour de l'université de Thiès en me demandant de remettre les diplômes au premier lauréat de l'université Cheikh Ahmadou Bamba. Vous avez honoré toute l'université de Thiès. Vous avez honoré toutes les dames ici présentes. Vous avez honoré le professeur de sciences religieuses que je suis. Vous avez également honoré la première femme recteur du Sénégal.
Kon ginnaaw bi ñu ko dégloo, ñu jox Serigne Cheikh Aliou Mbacké moom itam mu sànni ci ay kàddu, kàdduy soññee, kàdduy njukkal ci Serigne Mamor Mbacké, fàttali école bi ni mu taxawee, ni mu demee ba egsi fii ba am ndam lii nga xamante ni kon tey am na ko. Kon dañuy daal di déglu Serigne Cheikh moom Serigne Aliou moom Cheikh Mouhamadou Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu santee suñu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi Muhammadu rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Serigne Touba bu baax di borom barab bi, di sant Serigne Mamour Mbacké, di sant ñi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci bis bi nga xam ne jafe na mu am ci bis yi, ndax ki ko def amal ko day doomu Xadimu Rasul, góorgóorlu ci wàllu googa, te kii mu fi bàyyi itam wax dëgg Yàlla teg tànkam foofa ba lii mën a am nii. Kon dañoo war a wax ne lu munta am amul, ndax am na a former president of the United States of America dafa mas a wax ne "Yes, we can." Kon boo essayé rek da nga war a mën. Kon alhamdulilah, dama bëgg pour presse bi, nit ki bu defee lu kenn deful dañ ko war a yaatal. Moo tax may ñaan wax ko ci kàllaama, bind naa ko ci arab, bind naa ko ci français, ma bëggoon wax ko ndax mu gën a yaatu. Moo tax incha Allahu ma bëgg a demee noonu. Au nom d'Allah, le miséricordieux, le très miséricordieux, paix et salut sur son prophète Mohammed, Hommage à Khadimou Rassoul. Que de bonheur et de joie l'on se doit d'exprimer lorsqu'on a la chance d'assister et surtout d'être invité à un événement aussi merveilleux qu'inédit dans son genre, venu à son heure, dans un contexte où s'opère dans le monde entier une mutation jamais égalée, jamais imaginée, un modèle où tout semble pécher en eau trouble. Que de bonnes idées, accompagnées de vœux, ont germé. Que de bonnes intentions associées à des prières pour leur réalisation ont donné naissance à cette constellation de merveilles palpables que nous vivons et sentons profondément du fond de notre cœur, telle une évidence qui est là comme un soleil au zénith. Góor Yàlla, ou si vous préférez Serigne Mourtada Mbacké, est à l'honneur. Celui dont l'œuvre incommensurable a pu forger à travers le temps de sa vie, dans le sillage de ses aînés, des générations qui ont su s'adapter à la marche du temps dans sa réalité intrinsèque et de manière positive par l'acquisition de connaissances utiles grâce à un système d'enseignement idéal, révolutionnaire, intelligemment pensé, méthodiquement organisé et généreusement livré, dispensé et pratiqué. Oui, hommage à Góor Yàlla et bravo à son digne successeur, Serigne Mamor Mbacké, qui lui a emboîté le pas. Ils ont su subtilement sortir des sentiers battus pour rétablir un système éducatif antérieurement bancal et habituellement prisonnier d'un bilinguisme franco-arabe qui se bousculait avec nos langues nationales. C'est donc avec beaucoup de volonté et d'ingéniosité qu'ils ont jeté les bases d'une école qui, aujourd'hui, plus que jamais, si je puis dire, continue de faire école. En sus des efforts surhumains déployés, des actes très forts posés ont rendu possible l'essentiel de ce qui nous réunit aujourd'hui. L'option d'un nouveau système d'enseignement dans un pays où le savoir, fut-il dispensé par Majalis, ne faisant généralement pas l'objet de quantification par la délivrance d'un diplôme mérité, la dispersion de petits villages éloignés les uns des autres, la prolifération de grandes agglomérations urbaines n'était pas pour arranger les choses. Pour apporter des solutions, Al-Azhar a créé d'innombrables écoles sur le territoire national grâce à un système d'autofinancement pour l'indépendance de sa plateforme pédagogique. On a aussi noté l'établissement d'un partenariat dans le cadre d'une coopération franche, fructueuse et adéquate pour laquelle l'Égypte et le Maroc ont joué un rôle éminemment positif en envoyant des enseignants. Aidés dans l'acquisition des bourses étrangères, les élèves sortis de ce même établissement sont souvent envoyés poursuivre leurs études ou pour faire une formation d'enseignants, d'imams, d'ingénieurs. Dans ce cycle primaire, donc le cycle primaire et secondaire ayant donné satisfaction grâce à d'éminents enseignants et pour couronner le processus académique, Serigne Mamour Mbacké, sentant la nécessité et l'importance que peut avoir la continuité de cet enseignement dans notre pays, il a créé l'université Cheikh Ahmadou Bamba au prix d'énormes sacrifices. À cet effet, il y consacre tout son temps, son énergie, ses moyens humains et matériels, son intelligence. Mais ces efforts ne sont pas vains car l'université est bien enracinée dans un cadre naturel ouest-africain avec une formule inédite qui lui permet de prendre langue avec le monde entier puisque reconnue par l'UNESCO et plusieurs universités au niveau mondial. Pour réussir un tel pari à travers la formation d'un tel système, il faut être ambitieux, constant, lucide, brave, patient, vertueux, iconoclaste, en somme, toutes les vertus qu'incarne Serigne Mamour Mbacké Mourtada et qui lui ont permis de réaliser aujourd'hui un vœu si cher à Khadimou Rassoul par rapport à Touba lorsqu'elle a écrit en substance: واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم. Ô Allah, fais de ma demeure la cité de Touba un lieu éternel d'acquisition de connaissances, de réflexion et une source de compréhension. Donc, il me serait donc particulièrement agréable, en remerciant Serigne Mamour Mbacké, de lui dire qu'il vient d'écrire une belle page de l'histoire de l'islam du Sénégal par le biais, si je puis dire, du mouridisme, qui laisse ressortir en filigrane l'image hautement symbolique de Serigne Mourtada Mbacké et qui, sans nul doute, prendra en compte Cette vaillante promotion de licenciés et récipiendaires qui ont le privilège d'être fêtés ici et maintenant dans ce temple du savoir abrité par la ville sainte et situé dans ce quartier de Darou Alimul Khabir, chargé de symboles historiques et religieux. Ceci dans la continuité et l'application pratique de l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba, l'un des plus éminents adeptes de la non-violence, dont l'œuvre intemporelle, inestimable est dédiée à toute l'humanité. Je vous remercie de votre attention.
Ginnaaw loolu ñu déglu Sëriñ Ahmadou Badawi Mbacke ibnu Sëriñ Fallou Mbacke ibnu Xaadim Rasoul mi nga xamante ni lu bari ci wàllu njàng mi Sëriñ Muntaxa moom la ko jox. Daat na yëkkati ay kàddu ci turu xalifaab muriti Sëriñ Muntaxa mi nga xamante ni kon moo ko daal di yabal ci cérémonie bi.
Ak gan yi nga xam ne ñoo jóge fu ne ci Sénégal ba bitim réew ñëw teew sa wet, waaye nekkal ko ci jataay bi nga xam ne mooy ab jataayam la. Ñu di ko defe fii ci daaray Cheikhul Khadim, muy Daaru Alimul Xabiir, di ko defee ci daaray Cheikh Ndaam Abdourahman Lo, waaye di ko defee ci daaray góor yàlla Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Sëriñ bi ne kon bu ñëwee nañu lay indil ab nuyoo, waaye ak cantam goo xam ne amul fu mu yem, waaye seede goo xam ne mi ngi koy seede liggéey bii nga xam ne yaa ngi ci nekk, muy liggéey boo xam ne moo doonoon liggéeyu Cheikhuna al Khadim radiyallahu anhu, ci la nekkoon. Ñi mu àndaloon ñëpp ci la leen tàggat, ci la leen yar, njabootam gépp itam ci lañ nekkoon. Waaye nag ñu ràññee ci nag Cheikh Abdourahmane Lo mi nga xam ne sëriñ bi moo ko joxoon ndigal mu nekkoon fii. Ñu baree bari ci njabootu sëriñ bi, ñu baree bari ci njabootu yoon bi, ñu baree bari ci borom xam-xam yi fii lañ leen tàggate. Waaye Cheikh Mouhamadul Mourtada góor yàlla ñëw nag ne cas liggéey boobee nga xam ne moom la Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yoroon, def ci jëf joo xam ne ku ne mën na ko seede, jërul wax foo làmb daj ko, foo xool gis ko. Cheikh Mouhamadul Mountakha ne nag moom kon jataay bi ab jataayam la, ndax bi ngay tàmm bi ngay ubbi jàngukaay bii tey da nga ko waxoon ne ko damaa bëgg nga ñëw ma teg ci sa loxo caabi yi, ndax daaray Cheikhul Khadim la te yaay Cheikhul Khadim. Nee na loolu jàpp na ko bu baax te xam na ne noonu la demee. Ñu baree bari tey ñu am ay diplôme wala ñu am xam-xam jaar nañ fii. Loolu ngir i'tiraaf bil jamil ak sant damay wax ne man ci laa bokk. Diplôme bi ma njëkk a am Ndar laa ko amee ci Azhar bu Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Boobu itam maa ngi sant yàlla, maa jiitu woon te ña fa doon génn. Moo tax tey bi ma gisee Serigne Omar Mbacké ñu ne mooy majeur, am na lu ma yëgaat lu yàgg ci gannaaw.
Ginnaaw bi yooyu yeggee ñu déglu ki nga xamante ni mooy Sëriñ Mamor Mbacke Mourtada mi nga xamante ni lii yëpp moo ko waral, ndax li fi Sëriñ Mourtada Mbacke way juróom wa bàyyi woon lépp fa mu jaaroon teg na fa tànkam, la mu fi bàyyi woon it ci ay naal mottali na ko, fexe rek ba taxawal université boo xam ni 2006 la ko taxawal. Sonn ca loolu nag lu ne mu daal di ko cay daj. Moom itam ñu daal di koy déglu mu wax li mu ci jublu ci université bi nga xamante ni Touba am na ko, na ko Bambey amee, na ko Ndar amee, na ko Dakar amee, te mu jóge ci waajuram wa, waaye mu jaar ci jëmmam ji mu mottali ko muy université bi nga xamante ne moo ko sos 2006. Kon ñu daal di koy déglu.
Ku xas dugg ci ëtt bi doo nekkati séréer, doo nekkati tukulóor, doo nekk saraxule, nekkal rek jàngkat. Ki fi ñëwit tariixa yi nga xam ne yépp moo nekk ci réew mi am nañ fi place, ndax ñi fi sanc tarix yi sosuñu ko, dañ koo sof rek. Loolu dafa bokk ci sart yi. Waxoon naa ko ñoom ñi di kilifay jàng mi. Waxoon naa tamit ne parloo tamit yëkkatiwuñu ne yi tamit kuñ jàngal ba noppi dañ la jàngal diine ak xam-xam, bàyyi la ak sa bopp. Yaa xam na ngay solo, yaa xam na ngay doxe, waaye solo nii waxeel nii amu fi. Ndax sëñ Touba fii barab bi ki ko sanc du woon lool, magi diine yi fi nekkoon doxewuñu woon clan. Kon nag bu fekkente ni étudiants yi dañ fi nekk di jàng ci arab, te damay wax ne nun damay wax gars yi ne leen bu leen tuddati seen bopp ay arabisant, jàng jàpp leen nag seen langue académique bi ngeen di jàng ci arab la. Am na ku ko sañ a jàng ci chinois wala mu jàng ko ci espagnol wala beneen. Kon Loolu rek laa ci doon wax. Li ci des bu ma leen waxee ñaari baat rek dénk leen ñoom, mu mën a eggale li ci des nag jëmale ko ci ñoom. Liñ ciy wax rek xanaa rek ñu nuyu maali shuyukh wal ulama al kiram wa mumathilu al xalifa al am al Sayyid Ahmad al Badawi, al xalifa al am al Cheikh Muntaxa xafizahullah, wa mumathil al xukuma al Sayyid Sengaan wa mudir al am lil jamiat al xususiya wal wafd al murafiq al Sayyid Amid kulliyat al ulum ad diniya wal xadaara wal insaniya al ulama al afadil. Xëy na loolu ñu tënkee ko noonu rek, suñ noppee kenn ku ci nekk ñu jaaral ci tur ni ñu koy waxee ñu dégg, ndax damaa defe ne wax dégg gi moo ci am te waxtu yi sonn nañu. Li nga xam ne ñu ngi koy wax rek, ñi ngi sant sëñ Muntaxa bu baax ayadahullah, li annahu xaama wa axi Cheikh Mouhamad Lamine al Fadil bi wati al xajar al awal al asasi li jamiat Cheikh Ahmad Bamba taxit xawaali 6 2006. Kon loolu moom am na fi place, ndax biñ koy ubbi tamit moo ko ubbi. Bi li jotee tamit wax naa ko ne ko jërul ngay ñëw, sëñ Ahmad Badawi sax ëpp na ci, xëy na sunu rakk la ci côté boobu, waaye dama ko doon sa ngóor soosu nekk foofu rek na ñëw, ndax mën nañ la faa teewal. Li ci deset nu xam ne jamii ashuyukh wa zu'amaa at-turuq as-suufiyya wa jamii zu'amaa al-ittihaadaat wa rawaabit ad-diiniyya, fa haadihi natija musaarakun li jamii al-buyut ad-diiniyya wa lil islaam. Lii ñu def ñëpp ko bokk, kilifa yëpp ñëpp ko, ndax bañ koy li ma yéem gis naa fi ku ne, te bañ koy teg ca Dakar noonu la demee woon. Ñi ngi ñaanal Yàlla ña fa teewoon ñëpp, ñoom El Hadj Moustapha Cissé, ñoom Cheikh Abdoul Aziz yow ñëwoon na, ak kilifa diine ya fa teewoon ñëpp, nga xam ne kenn teewul woon. Léegi laa wax li ñu tàmbalee ci tuddee bii rek Cheikh Abdoul Fattah mi nga xam ne moom lañ ko jiitaloo woon, mu defoon fa discours bu am solo te nekku fi, waaye jàpp naa ne bu soobee Yàlla feeg ñi nga am ay promotion dañuy topp kilifa yi, ndax loolu moo fi am. Sëñ Touba noonu lay doxee. Kon yi tamit ñi ngi sant raisu dawla Macky Sall, di nuyu nag kilifa yi fi nekk yépp. Gis naa fi sunu jigéen l'ambassadrice Maïmouna ak madame la maire, ñu ngi lay ndokkeel bu baax di ak sunu, bëgguma lim ndax boo ci duggee dafay jafe, waaye dañoo ji ak Khalifa Sall ñëwoon na fi, moom it tamit du ko yàgg dinu topp, yàgg na mësul wax sax, du wax ak ñun sax wax politique, di nuyu yi tamit maire bi Abdoul Ahad, ndax saa bu ne rek dafay taxaw ci liggéey bi. Bu ñuy tudd it président loolu it moo tax, ndax problème bi dama ko waxoon bu yàgg ne jamono yi nga fi nekk sëñ bi certificat lu ne def nañ ko ngir am nañ ko, am ko, état bi reconnaître ko, fu ne dugg nañ fa, def nañ programme boo xam ne marxala bi nga xam ne mooy marxala ibtidaay yëpp defoon nañ ko programme booba. Defe naa Kader Fall moo fi nekk, te am na ku ko doon sëñ, defe naa am it mi ngi ko doon tudd léegi ban fi la ma fekk, wante certificat boobu rek mënuñu ko woon a am, ndax lu ne def nañ ko ci, def leen programme, def nañ ko, waaye booba xam ngeen ne yi fi nekk ci ay muassasat ilmi dafa bari woon, te loolu fokk ñëpp d'accord ci, mu doon jafe. Jamono boobu passé tamit mu ñëw ci jamono bi nga xam ne Abdou Diouf moo fi nekk. Loolu lépp yu ci nekk Iba Der Thiam bi mu nekk ministre moom itam mu sonn ci lool. Ñuy jànkoonteeg BFM, jànkoonteeg ak baccalauréat bëgg ko am. Ñoom ñu di fi jàngee ba am seen baccalauréat, ñu ci bari ñii ñëpp ñu ci bari ay ñoo fi jàngale léegi am nañ seen doctorat wala seen licence nekk fi, ñoom ñëpp fi lañ jaaroon. Mais am na ci ñu rëcc, ndax am na ñoo xam ne boo leen di jàngal du ñu dégg njàng ma, dañ koy tare rek. Ñooñu am na ci ñu rëcc ba soppi ko ci anam goo xam ne yow dañ lay sax jaaxal, da nga naan kon ndax li ma ko doon jàngal fekk daf ko déggul woon. Waaye teewul loolu am jafe-jafe boo xam ne def naa état sax la gën a jafe ak, ndax yu bari ci ay xalaat ak i mouvement ak i yëngatu, loolu bokk na ci li ko taxoon a gën a law génn dem.
Ñu soppi la ci ay wax yoo xam ne ñi la koy wax sax gëmuñu ko. Kon ñi ngi ndokkeel lool ci bi loolu amee ba président ñëw, ñu nekk ci di ci liggéey liggéey bu metti. Waaye liggéey bi tamit nag mësuñu cee xaar faveur, parce que jàngale ak xam ku la ci favori topp ci sa bànneex. Defe naa ne professeur yi fii ak professeur université ñu ngi nuyu leen, madame la directrice ak monsieur le recteur de l'université Bambey. Ñoom ñooñu du ñu neexal nit ci am njàng, parce que sañuñu ko, mënuñu ko defal la ci premier, da nga leen a neex rek duñ ko def. Dañuy jaar ak yow nga wax, ngeen toog liggéey ci mu sérieux, ñu xam ne fii nga jëm yow xam nga ko, ñoom itam ñu mën koo xam. Kon loolu tax na mu nangu, ñu nangu baccalauréat bi, ñu dugg université, jox nañ leen tuuti ci ay détails fi ñu ko tàmbalee ba carrière université, muy beneen affaire, beneen dimension bu metti loolu nag. Depuis 2006 ñu nekk ci ba 2010 ñu tàmbalee ko ci par ay étapes ba université bi ñu commencé bëgg al science religieuse, moom lañu def fii. Waaye la ko jiitu amoon na leneen, la ko jiitu woon bii ubbi nañ ñaar ba noppi soog a ubbi biir, ndax boobu tamit état mënta xam fi ñu jëm, ndax jékki-jékki rek ne da ngay jàng science religieuse diine te xamul continuer bi, xamul na nga koy defee. Loolu ñu liggéey ci ba état bi xam ne fi ñu jëm, ñu tudde ko al ulumu diiniya, xam ne baat bi moo gën a mat. Ñu doxalante ñoom, ñu taxaw ci nag, muy professeur Senghane ak professeur Ahmad Sow ak ministre Cheikh Omar Anne. Ñoom itam di leen ci président wax, ñoom ñu sawar ci, ndax saa bu ñëwee ci seen bureau duñ sax bëgg ñu ñëw ci ñoom. Man ñoo ne leen nag kuy liggéey da ngay fekk nit ki fa nga ko fekk, waaye bu ñëwee nag dañuy daal di sànni nag mbubbum nag sëriñ ngaak yooyu duñ ko def. Dañuy toog nag nga wax leen lu sérieux, ngeen toog, parce que sañuñu ko. Am na niveau yoo xam ne boo fa eggee ci athlète am na doo jayaate, doo mën a ànd ak nit ci lu wóorul te xam-xam la, te bu boobaa da nga lor say njaboot, lor ko moom. Moo tax lu lépp la, moo tax diplôme bi bëggoon ngeen xool ko bu baax, waroon ngeen ko génne nit ñi xool ne diplôme d'état la. Niñ ko doon présenté moo xaw a kii tuuti, waroon nañ ko woon ci ak bañ xam ne du signature Mamor kese, mais signature état la. Diplôme yi ngeen di am ci université Anta Diop ay nas ay dafa jàng ci mooy yii. Waaye damay wax ne man mësumaa wax mata nasrullahi, ala inna nasrullahi xarib rek laay wax. Kooku lam yaxtur bi baali hada sual, man laa adri man huwa saay xata yaqulu rasul walladina amanu ma kon al rasul walladina amanu ñoo doon laaj kan mooy mujib ala inna nasrullahi xarib. Kon xanaa al majid mooy mujib yàlla. Nun baat boobu rek lañ ñeme wax, mais mata nasrullahi kañ la, yàlla kañ la, mbaa doon noo fàtte, mosuñu ko wax. Kon ñi ngi sant ashkur al asada al asatida wal mudarrisin alladina rafaquna fi iqamati wa injazi hadha al amal. Haulai al mudarrisin wal asatida lam yaj'alu al mala wa zina tasuba ayunhum bal atharu ta'lima wal irshad. Jàngalekat yi fi nekk, professeur yi fi nekk, koo ci gis dafa fees dell ne du ko wone te solo luñ ñu ci xaalis nag, ndax xam nga ñun xaalis daf ñoo duñ ko mës a jiital suñu bët, dañ ne jumtukaay la mais du jëmukaay. Mais lu tax ñu comprendre rek, te pourtant mën nañoo mën a comporté woon noonu, ndax jàngale dafa metti. Kon ñi ngi tahniya jami ak talaba alladina najaxu ala juhudihim wa qad fujitu lima kaana fi abxaatihim 33 baxsan fi shaxsiyatin diiniya wataniya. Am na ci 33 yoo xam ne def naa amit junj na ko, seen mémoire dañ ko def ci kilifa diine. Ñun liñ doon tiit, mais moo tax teeloon nañ ko wax, liñ doon tiit mooy jàng boo dikkee fi indi ñu ay problème, wax ay débat yoo xam ne ay kenn xamul, tiit ci loolu, parce que loolu dafa yàgg. Mais fii xale yi ñoo tànnal seen bopp, tànn kilifa diine yi nga xam ne ku ne xam na ne liñ fi def kenn du ko def. Borom xam-xam lañu, kenn mosu leen a wooye ay arabisant sax, borom xam-xam rek lañ dee wax, te liñ dégg lu ne ñoo xam. Kon ñoom liñ doon jàng xam-xam la ak diine. Kon Xale yi def seen kii ak ñi ci des, waaye kii ku fi xas ba ñëw. بعثة الأزهر الشريف نهنئكم يعني لأنكم كنتم معنا من زمان، والله بارك الله فيكم، مرحبا بكم. Ñooñu ñoom ñii ñooy égyptiens yi fi njëkk. Ñun dañ daan ànd ak ñoom fu ne ñu dem sonn. Nii la ñu mas a mel, amuñu problème. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax. Fu ñu nekk ñu nekk fa, te fukki te ñoo njëkk ci nag ci fii. Mbooleem ku fi am jàngalekat fii la njëkkee ay 74 75. Licence bi nekk fii dëgër na lool parce que gës lu ne def nañ ko ci. Am na ñu jógee fu sori, licence bi ngeen am amuñu ko te Sénégal nangu na ko. Na ngeen indi ñu xoolaat ko bu baax, ngeen xool ko bu baax. Mais yéen lu ngeen mën a doon, bu ngeen di def waaraate na nekk scientifique, bu mu nekk waaraate tari, parce que jàng ngeen. Bu fekkente ne ñi def agronomie la, buñ boo gisee ñu def ci al science religieuse option nangam, diine jàng na ko. Kon boo demee ca toolee bay waar, boo gisee loo xam ne lii araam na, da nga ko war a respecté. Ñun dañu bëgg créer ay nit yoo xam ne loolu lañuy doon, nekk nit yi boroom xam-xam, culture, duñu doon lu kenn xamul, ba noppi nag jàpp seen jàmmal akum yar. Xam-xam di su ko wane. Li ci desit muhawalatu ibdaa bi fi l fahm wa tafkir wal i'timad ala nafs wa tawakkul ala Allah. Ndax tamit boo xamee ne tamit def nga loolu, jéem a la créer dara, jéem a la xalaat, bu toog rek ne lii laa fekkoon, inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, kooku du wax qul awalaw jitukum bi ahda mimma wajadtum alayhi. Da ngay seet la gën nga dugg ci nga wax. Kon lii laa fi fekkoon ci laay nekk, kooku dafa garaaw lool. Ñi ngi gërëm nag ñëpp, daayira Ansar Din, Ansar waaw, ak ñi nekkoon ñëpp ci taxaw ci yóbbu kii ak kilifa diine yi fi ñëw yëpp. Loolu sunu rakk moo ci nekkoon muy sëriñ Tàkku, sëñ Moussa nekk ci su bokk yi, ak ñoom sëñ Mourtala Amad ba ci Ahmad Saloum, mais nga xam ne sunu ngóor la, muy xale bu tuuti ñu yar ko, waaye léegi ma ngay muuru. Waaw, waaye lu mu mën a def moom mënuñoo fexe ba jaaxal ko. Kooku moom du ko sax jéem, dana ko jéem nag. Kon ñoom ñi ngi taxaw ci liggéey bi, sonn ñu di sant administration université bi ak kilifa yii fi nekk yépp di borom mi ba ay kilifa. Ñi nga xam ne ñëpp it ñuy liggéey ci administration bi, léeg-léeg weer bi sori lool ngay soog lu jëm ci te doo dégg ku wax. Yéen xale yi tamit nag bu leen rusloo, étudiant la ñuy wax, ñun li ñuy def yàlla rek a tax. Dimbale leen ñu bu leen bokk ci xale yi nga xam ne lu yëngu ñu ne étudiant, bu leen ko def. Góorgóor leen bu ngeen fi toog, xam ne ni metti na, ndax ñun amuñu fu ngeen dëkk. Loolu tamit xam naa état bi dina ñëw, suñu directeur nañ ñu ci jéem a jàppale bokk xëy na yéen ak waa kii ba am ay kër ay, ndax dafa am ñu dëkk fu sore, ay Kédougou fii juróom-benn nationalité mi ngi fi ak ñu ak i langue, te ñu ci bari li ñuy wéyee sax kenn mënu lu ko wax, da nga doo ko ñeme sax di leen ko am. Waaye lu bon bon bu ñu amoon ay néeg yu ñu leen jox nga xam ne moom la ca des ñu di ko lijjanti, kooku dana ci baax lool. Monsieur l'ambassadeur, merci beaucoup de votre présence. Mi ngi fi depuis ce matin toog yëngatuwul, mooy ambassadeur Sierra Leone fii. Ñi ngi koy gërëm bu baax, bariwul lu ko lu bariwul ñu demee noonu. Ambassadeur Palestine ñëw na fi ak chargé d'affaires Algérie, ñoom ñëpp ak ñi fi ñëw ñu ngi leen di sant bu baax. Ndax bari na ñoo xam ne man daf ma jaaxal sax, bari na ñoo xam ne sax yëgoo fu ñu ko yëgee ci ay kilifa, te am na ñoo xam ne déplacé la woon ay du influence. Di gërëm nag ñëpp ñi nga xam ne ñëw nañ fi, ñi doon da damay doo xam sax looy wax, ndax lu ne gis nañ fi ci façon sëñ Cheikh Aliou ak kii ñu ngi lay gërëm ak sëñ Moustapha Lakram li ngeen ñuy encouragé, parce que damay wax ne nit ku yiw bu la waxee baat bu neex ba nga defee ne daf lay tagg, da nga am problème. La nga ko war a jàppe mooy da ngaa jàpp ne dalaa bëggal, daf lay sonalaat nag, ndax daa bëgg nga laxasaaywaat. Loolu mooy tax nga dégg waxi nit ku yiw.
Am na nit ñoo xam ne duñ tagg kenn pour tagg, duñ ko def. Boo dee seenu nawle nag, ñu di la wax ju rafet, di la ko wax ngay dégg, la nga war a def mooy dëgg dugg ci sa biir nekk, boo laxasaa yoon benn nga dolliwaat ko, xam ne kii daf lay soññ mais jayu la. Damay wax ne yéen politiciens yi, man du ma ci dugg ci seen mbir. Waaw, ndax koo xam ne bu ko neexee mu xeex ci sa kanam, bu génnee bu mel ne du woon moom ñoom ñaar, man du ma ci dugg. Dama ko wax ay dem boot bu dikk ne ma diw mii dañoo xuloo, daf may tooñ, ma ne ko waaw, mu wax a wax bu noppi, ma ne ko yow yaa tooñ. Ka ca des wax ba ma ne ko yow yaa tooñ. Ma ne ko su ma ko deful, bu ngeen génnee ne ah gis nga sëñ bi de man la faral kenn ko, ah yow day sa nag, bu ko defee man ma ne ci diggante bi defe na maa ci ne. Moo tax du ma ci dugg. Ku ma ku ne am naa yow respect, parce que yéen ñëpp xëy na lu baax rek ngeen bëgg.
Ñu tëje ko ci Abdou Lahad Ngom ci way jëf ji.
Faalatun faalun lay tàbbee ci biir jataay tey pantal. Bëggoon naa dukkat su doon daa aayul, daay sàllar ñi koo këtëb ak tey dal. Bëggoon naa yëngal samay cër jaglel gii kontante ngir fesal seddu xol. Bëggoon naa wëndeelu gaajuy poojal ndam lii tey ba ñépp naa ndong toogal. Mais nag man duma géwél buy feccal kenn, suñ xewlee ci ay bayit laa koy kal. Sëñ Maam Mor la may nuyot ci jiital, tey ñaanal ku teew filet ak njéggal. Mbégtee tax ma jóg taxaw ngir sargal tey kañ Mbàkke Balla mii may fental. Biib daaj maa waxoon xalil lum fentul lay bàkkal ku tedd kii day ponkal. Day ponkal ku weddi lii daa laajul lim yembal ci azhar ak lim yeggal, non seulement ci azhar ak yim làngal, yow yeggal Europe ba gis lam sottal. Moo tax ñun azhar ñu gën laa jébbal suntum yi ba faw yow lañ àndal. Sëñ Maam Mor danga xarañ loo dëgmal, day yomb ak salaamatan ak dal. Njaxlaf ge xalaat yu ñaw yim jiital, fit waarey balum dajal daat koy wal. Maam Mor Murtada bi laay yaay ponkal, jortoon nañ ne doo ko mën doo yeggal.